بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha Allah ñu fas yéene dellu si waat, jokkuwaat ca fañ yemoon ci tafsir gi wees. Nu ngi yemoon ci suuratul qamari, laaya 17. Kon insha Allah ñu war a tàmbalee ci laaya 18. Foofa la sun Borom tabaraka wa taala di waxee ni: kaddabat aadun fa kayfa kaana adaabi wa nudur. Fi ñu yemoon keroog daa tombe woon mu jeexaloon lenn ci istuwaaru yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wassalaam. Léegi nag jóge na ci istuwaaru yonent Yàlla Nuux, dugg nag ci histoire bu waa Aad, nga xam ni yonent Yàlla Huud la Yàlla yónni woon ca ñoom. Yàlla nag mu ni kaddabat, weddina, aadun, waa Aad ya weddi nañu yonent ba, mu yonent Yàlla Huud alayhi salaatu wassalaam. Yàlla mu ni fa kayfa kaana, naka la nekkee, adaabi, sama mbugal, wa nudur, ak samay xuppe ak samay waare, naka la nekkee ca waa Aad ya. Maanaam waa Aad, naka la sama mbugal nekkee woon ca ñoom ak sama fàttali, sama waare, sama xuppe. Léegi nag kon day wax naka la leen mbugalee. Ñoom waa Aad dañoo nekkoon ay nit yu am kattan, ay nit yu bari woon doole ci côté yépp. Ci côté physique dañoo amoon kattan, waaye ci côté seen taax ya, taax yu mag yu rafet yu jéggi dayo lañ amoon. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala mi ngi koy leeral ci beneen saar, mu ni irama dhaatil ibaad, maanaam alam tara kayfa faala rabbuka bi aadin irama dhaatil ibaad allati lam yuxlaq mithluha fi lbilaad. Xanaa gisuloo sa Borom tabaraka wa taala naka la def ak waa Aad ya? Mu ni ñoom day ay boromi taax yu kawe la, yu dëgër, yoo xam ni sun Borom tabaraka wa taala mësta bind ñu mel ne ñoom lu leen jiitu. Ndax ñoom ci seen kàttan googu nag ca lañ doon sukkandiku, daan tooñ doomu aadama yi, daan leen weddiloo Borom bi tabaraka wa taala, daan leen moyloo Yàlla, daan leen bokkaaleloo Yàlla ci lu dul dëgg, sukkandikoo ko nag ci seen kàttan. Moo tax suñu Borom tabaraka wa taala mu ni fa amma aadun fastakbaru fi l ardi bi gayri alxaq, wa qaalu man ashaddu minna quwwatan awalam yaclam anna Allaha alladi xalaqahu huwa ashaddu minhum quwwatan wa kaanu bi ayatina yajxaduun. Nee na waa Aad dañu nekkoon ñu doon rëy rëylu, daan tooñ ci lu dul dëgg, ci lu dul dëgg. Ba noppi nag di wax ne ana kan moo ñu ëpp kattan, kenn ëpp ñu doole, ñoo man ñëpp. Suñ Borom tabaraka wa taala nag mu ne xanaa ñoom xamuñ ni man Yàlla mi leen bind maa leen ëpp kattan? Waaye kat ñoom day nekk wuñ fi woon lu dul jalgati ak weddi laaye seen Borom tabaraka wa taala. Ñooñu mooy waa Aad. Lan la leen suñ Borom tabaraka wa taala mbugalee nag? Yàlla mu ni inna, nekk ñun Yàlla, arsalnaa, yebal nañ, alayhim, ca ñoom, riixan, ak ngelaw, ngelaw goo xam ni sarsaran, dafa bari lool ab sedd, maanaam dafa sedd lool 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 Seddaay bu jéggi dayo sax. Fii yawmin, ci bés boo xam ni naxsin, bu gaafu la, ci bés bu gaafu, mustamirrin, boo xam ni buy wéy la. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon ñoom loolu leen suñu Borom tabaraka wa taala bugalee, ngelaw lu bari loo xam ni dafa ànd ak seddaay bu bari, metti lool, di wéy nag, di dem di wéy. Boo ko seetloo ci jamono ju yàggul dara, dama jàppatul at ma, ci jamono ju yàggul dara sun Borom wàcce woon na fi seddaay boo xam ne diirub 3 fan la jël, seddaay boo xam ne daanaka Sénégal gépp la wër. Booy déglu rajo ci jooju jamono, da ngay dégg ñu naan la xar dëkk sàngam nangami xarafa dee, nangami fas, nangami bëy. Lu mel noonu nag su wéyoon dana continuer 5 fan jëm semaine, loolu mën naa faat ay nit sax, donte jamono jooju sax faatoon na ay nit. Sedd bu mel noonu bu ko gën a jéggi dayoo nag la suñu Borom wàcce woon ci waa Aad ya mu teglantoo nag. Moo tax Yàlla mu ni beneen saar: wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya. Nee na waa Aad suñu Borom daf leen a alagee, fa uhliku bi riixin sarsarin aatiya, ci ngelaw loo xam ne dafa ànd ak sedd, ànd ak upp bu metti. Saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuma fatara alqawma fiha sar'a ka annahum ajaazu naxlin xaawiya. Nee na sun Borom bi daal di koy tàggat muy wéy ci ñoom diiru 7 guddi ak 8 fan yoo xam ne ci ay fan la yu gaafu tegalantoo ci ñoom. Fan yu gaafu, gaafu mooy lan? Mooy fan bu am gaaf. Loolu nag ab jàngat la, sëriñ bi. Nit ki ci boppam amul sañ-sañ di gaafal benn bis wala di gaafal dara ci jamonoy Borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: laa tasubbu dahra. Nee na bu leen ŋàññi jamono, lenn loo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala bind na ko ci ngelaw, ci lu mën a doon, bu leen ko gaafal, ndax suñu Borom tabaraka wa taala mooy loola, mooy jamono ci boppam. Borom bi nag moom mooy misaal am mbiram ca nam ko neexee ak ca nam koy misaalee, moom rek ko sañ, moom Borom bi tabaraka wa taala. Teyit bu doon benn bis la rek, masalan nga ñëw ne: ah, bis bii kat bis bu tar la tey, bis bu metti la ci man wala ci ñun, yooyu garaawut. Amaa nag nga ni waaw, ngelaw li wax ci dara, wala taw bi wax ci dara, wala asamaan si, wala yu mel noonu, loolu moom benn doomu aadama sañu ko, suñu Borom dafa rek ko sañ. Waaye nag bis bi tey de dafa metti ci man, yu mel noonu, loolu amul problème. Weer wi day sonn naa ci lool, semaine bii day am naa ci nangam, sonn naa ci lool, yooyu moom garaawut, donte ci jàmbat yi la bokk, waaye amul problème. Yonent Yàlla Nuux alayhi salaatu wasalaam am na benn bis mu ni: hada yawmun asib, lii day tey jii day bés bu metti la, bu tar. Lu tax? Ca lam ca dund ak ca lam ca daj. Kon loolu bokkut ak ñuy gaafal bis sàngam ni bés bii kat su jotee Yàlla wàcce woon na ci nangam, bu ci kenn def nangam, bu ci kenn def nangam. Déedéet, loolu moom sun Borom tabaraka wa taala wàccewul bis boo xam ni dañ naan bis bi su jotee dee su ci sangu, dee su ci tukki, dee su ci def nangam, dee su ci watu, dee su ci lii. Déedéet, Yàlla suñu Borom wàccewul bis boobu ci jamono ci amul. Bis bu doomu aadama xëyee, bu soxlaa sangu mën naa sangu ci bis yépp nag, bu soxlaa watu mën naa watu ci bis yépp nag, bu soxlaa fóot mën naa fóot ci bis yépp, bu soxlaa tukki it mën naa tukki ci mboolem bis yépp, ndax suñu Borom tabaraka wa taala amul bis bu mu xaraamalee lii ci benn bis ci bis yi.
Soxna benn soxna si fóot. Mu fóot si bopp.
Maanaam ci gàttal, boo xoolee tey masalan ci tënkin, maanaam ci 7 fan yi nga xam ne suñu Borom tabaraka wa taala moo leen bind di 7 fan yi semaine bi, amul benn bis boo xam ni fóot ca day wàññi dara ci nit, wala mu di ko indil bàkkaar, wala mu di ko indil yokkute wala dara. Maanaam bisub samedi bii ak bisub alxamis bii ak bisub ajjuma bi ñoo yem ci mboolem bis yépp, ci lu waay bëgg a def, ci lu waay bëgg a def, lu dul ni Yàlla wala yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo wax ci kaddu boppam Ni bis sàngam bii bu leen ci def lii ak lii ak lii ak lii. Mu mel ne que bisub korite bu leen ci woor, bisub tabaski bu leen ci woor, loolu yonent bi moo ko waxal boppam. Kon su jotee kenn du ca def loola. Bisub sàngam bii bu leen ci def nangam, loolu yonent bi ko waxal boppam. Waaye nag toog ba mu yàgg rek di bis sàngam bii dara da cee xewoon, kon bu def lii, loolu amul ci bisi suñu borom bi tabaraka wa taala. Ci mboolem bis yëpp ak lu waay mën a wax ak lu waay mën a indi, lu dul daa indi kàddug borom bi ba kàddug yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bis yëpp ba yëpp nag. Yàlla nañu Yàlla boole dimbalil boppam. Su ko defee fii yawmi naxsin mustamir. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fii yawmi naxsin mustamir. Kon ab seddaay bu metti la borom bi bugalee waa Aad. Yàlla nag mu ni ba loolu amee, ngelaw la ak seddaay ba di wéy ci ay fan. Nee na tanziu naasa, dafay buddi nit ña, da leen di buddi, ka annahum, ba mel nekke ñoom, ajaazu naxlin, ay datti tàndarma lañ, ay datti tàndarma lañ, munqairin, yu ñu buddi. Maanaam ngelaw la ak seddaay ba da leen a faagaagal, rey leen ba foo tourné rek gis nit fa tëdd fa dee, foo tourné gis ko tëdd dee. Tey buñ ne woon dañuy buddi garab yi dëkk bi, mbedd moo tourné da ngay gis garab bu tëdd, mbedd moo gis da ngay gis garab ga tëdd. Noonu lañ meloon nag, ñoom ñëpp tëdd ci suuf, mel ne ay garab yu ñu buddi teg leen foofa. Saxaraha alayhim sab'a layaalin wa samaniyata ayaamin xusuman. Nee na fa tara al qawma fiha sar'a ka annahum ajaazu naxlin xaawiya, mel ne que ay garab yi tàndarma yuñ buddi tasaare noonu, ñëpp nga gis ñu tëdd de. Loolu sëñ bi lu doy waar la. Loolu ci ngay dégg ne ngelaw ci boppam jaamu sunu borom la tabaraka wa taala, moo koy yabal fam ko neexee ak heure bam ko neexee. Waaye da ngay xool sëriñ bi, waa Aad seen kattan, nga xam ne sunu borom musta bind ñu mel ne ñoom lu leen jiitu, lam yuxlaq misluha fil bilaad. Ba noppi dañ naan man ashaddu minna quwwatan, ku ñu ëpp kattan, maanaam ñu mel nii. Sun borom lu mu leen alagee, booy xool li gën a woyof ci li Yàlla bind la leen alagee muy ngelaw. Maanaam jàkka ji ñaata moo fi nekk ci ngelaw, waaye posé wul dara. Kenn ku ci nekk yaa ngi nooyi ak a génne te yëgoo ko sax ndax woyof. Yaa ngi dugal ngelaw di ko génne te yëgoo ko ndax woyof. Lu mel noonu leen suñ borom bi faagaagalee ñoom. Kon suñ borom bi li mu bëgg a def da koy def ak fa mu ko bëgg a defee ak nam ko bëgg a defee. Dégg nga ko, yafalu ma yasha. Dégg nga ko, ka annahum ajazu naxlin, waaw kay, munqair. Yàlla nag mu ni fa kayfa kaana, naka la nekkee adaabi, sama mbugal, wa nudur, ak samay waare. Boo gisee Yàlla di ko wax nag, dafa bëgg yéen ñi koy dégg ngeen jàngat ci lan? Bàyyi tooñ, bàyyi jaay doole ci lu dul dëgg, bàyyi di sos ak di def ci nit ñi loo xam ni amuloo ca benn àq nga di ko def, ci jël seen alal, ci tuur seen deret, ci wax dara ci seenu yaram. Luy yépp booy dégg li danga koy mën a wattandiku, ndax sunu borom tabaraka wa taala mën na la cee bugal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na xaraam na ci jullit bi ñett yi: tuur deretam, jël alalam, wax dara ci ab deram ci lu ñaaw. Yëpp dafa xaraam ci jullit mu di ko wax ci mbokkum jullitam. Su ko defee nag Yàlla mu ne wa laqad yassarnaa, ñun day yombal nañu, alqur'ana, alqur'an, li dikri, ngir tudd, njàng ak mokkal ak di xalam ba mën a dégg maanaa yi. Nee na sun borom tabaraka wa taala yombal na alquran ci loolu. Nee na fa hal min muddakir, ndax amul kenn koo xam ni day fàttaliku mu mën a waaroo ci lii sun borom tabaraka wa taala wax. Fa hal min muddakir, ana kan mooy waaru mu waaru ci lii? Dégg nga ko. Yàlla nag jóge na ci waa Aad, ñu jëm ci waa Thamud. Yàlla mu ni kaddabat, weddina, Thamuudu, waa Thamud, bin nuduri, Ca waare yonent Yàlla Saalix ba. Kon waa Samuud, yonent Yàlla Saalix la Yàlla yónni woon ci ñoom. Fa qaalu, ñoom ñu wax ni, maanaam yonent Yàlla Saalix moom Yàlla da ko yónni woon ci waa Samuud. Fa qaalu, ñu daal di wax ni, maanaam ba Saalix ñëwee di leen waar, dañoo lànk. Ndax lu ko jiitu ba Saalix ñëwee di wax, Saalix daa bokk ak ñoom, daa ànd ak ñoom, dafa bokk di dëkk ak ñoom ba xëy rek di leen waar. Ñoom ñu ne ko abasharun, waaw, ndax nit min naa boo xam ne ci ñun la bokk, waaxidan di benn, nattabi'uhu, ndax dañu koy topp, ñu di ko topp. Inna, kon day ñun, la fi dalalin, noo ngi ci ak réer, wa suur, ak mbugal. Kon de ñoo ngi ci réer ak ci mbugal. A ulqiya, waaw, ndax dañoo sànnees, ndax sànnees na addikru, mooy waxyu ga, yónnee ga, alayhi, ci moom Saalix, min baynina, fekk mi ngi ci sunu biir ñun, demul fenn, daa toog rek ñu sànni ko envoi bi. Bal li fi nekk, huwa moom Saalix mi, kaddaabun, ab narkat la, ashirun, ab rëy rëylukat la. Lii ma wax mooy lan, sëñ bi? Saalix alayhi salaatu wassalaam, Yàlla daf ko yónni woon ca waa Samuud. Bi loolu amee rek, waa Samuud jaaxle lool, ni ko: yow Saalix, yow Saalix mii nga xam ne yaag ñu ne bokkoon dëkk, yarandoo ak ñun, màggandoo ak ñun, nga xëy bés rek du ñu woo. Yow Saalix, yow mii doy nga waar torop. Wa qaalu ya Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla haada atanhaana an nacbuda ma yacbudu aabaa'una wa innana la fi shakkin mimma tad'uuna ilayhi murib. Ñu ne ko: yow Saalix, waaw, ndax nekko woon fii ci ñun, màggandoog ñun, yarandoog ñun, nu yaakaar la nag lool, ba yaakaar ni sax ëllëg mën ngaa jiite dëkk bi. Ba tey jii rek nga ñëw fii taxaw dinu tere ñu jaamu sunu yàlla yii nga xam ne yàlla yi la sunu baay doon jaamu ak sunu maam ya, nga xëy bis rek ni dañ koy bàyyi. Yow Saalix, nun day am nañ sikk sàkk gu rëy ci lii nga nuy woo, dara du ci dëgg. Gis nga ko, muy benn bu njëkk bi, sëriñ bi. Ci lan? Nit ca jamono ju yàgg ja ba tey, suñuy woo nit ñi ci Yàlla, di leen woo ci ngir ñu wéetal borom bi tabaraka wa taala, di leen woo ci jaamu Yàlla dong gu sell ñeel Yàlla rek, faw dana am ñoo xam ne danañu wut prétexte pour weddi la, danañu wut benn sabab pour ni la li ngay wax du dëgg. Loolu nag ca jamono yonent yu njëkk ya ba ci yonent yu mujj yi ba ci jonn Yàlla tey jii dafa am, te Yàlla nañu ci Yàlla musal nag. Kon nit ki su fekkee mi ngi lay woo ci Yàlla, ay waay ngalla bul wut prétexte pour weddi ay waxam. Moo tax ñoom lan lañ wutoon ci Saalix comme prétexte pour weddi ko? Mooy Saalix, yow ak ñun yu yoonu doon dund, bokkoon ci ñun, doon ànd ak ñun, màggandoog ñun, yarandoog ñun, nga xëy tey bëgg ñoo woo ci Yàlla, dara du ci dëgg. Loolu lañ doon wax yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Parce que li ñu wax Saalix mooy yow day benn waay rek nga. Fa qaalu, ñu ni abasharun, ndax benn nit, abasharun, ndax nit, minna, boo xam ne ci ñun la bokk, waaxidan, di kenn dongo, nattabi'uhu, dañ koy topp. Ndax ñun benn waay rek kay ñëw rek ni ñu Yàlla nee na ñu topp la? Lu tax nekku leen am mbooloo? Inna idan la fi dalalin wa su'ur. Ñun de suñu la toppee yow mi rek, nun mbooloo mi yépp, kon de ñu ngi ci ak réer Waaye ñu ngi ci mbugal mu metti, kon dañu def jaam. Ñu teg ca ni a ulqiya dikru alayhi min baynina. Waaw, ndax dafa toog rek Yàlla sànni ko waxyu bi fekk mi ngi ci ñun? Lu tax yéegul dem ca asamaan sax, ñu xam ni sax dem na jëli ci Yàlla dara? Waaye xëy rek ni ñu Yàlla nee na, yonent bi Yàlla nee na, subhanallah, xëy rek ni Yàlla nee na, ñu gëm la. Lu tax? Loolu la ñu waxoon yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ñu ni ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, ndax mënoo am ay néeg yoo xam ne ay néegi or la, ah, aw yakuna laka baytun min zuxruf aw tarqa fi samaai wala numina li ruqiyika xatta tunazzila alayna kitaban naqra'u qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Ñu ne ko même boo amoon sax ay néegi or, ay néegi jamaa sax, ñu mën a xam ne yow ak ñun bokkuñu, wala sax nga yéeg ci kaw asamaan si pour dem ci Yàlla mi nga wax ni moo la yónni di wax ak moom. Te même boo demoon ci Yàlla ba dikk sax du ñu la gëm, xanaa nga ñëw andaale ab téere boo xam ne da nga naan sa Yàllaa la ko jox, nga di ñu jàngal téere bi ñu xam ko ba noppi doog laa gëm. Wala nu'mina li ruqiyika xatta tunazzila alayna kitaban naqra'u. Yàlla ni ko qul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. Yàlla ni ko ne leen subhaanallah, subhaanallah, man nit dong laa, nit dong laa. Da di nag Yàlla ma yebal ci yéen rekk ma di leen waar. Diggante bi ma wax nag ab jàngat bu yaatu la, sëñ Modou. Jàngat bi mooy nit ñi ci seen bopp ñaare ñi leen di fàttali seen borom tabaraka wa taala. Moo xam da ngaa jàng ba ya xam dara di fàttali doomu aadama yi seen diine, nga di leen ñaax ci jaamu Yàlla, di leen waar bis bu jot. Nit ñi dañu lay bëgg a teg ci place boo yëggul. Yow nag su fekkee da ngaa gëm loolu bu yóbbu sa bopp ci place ba la nit ñi di yóbbu, sun borom dalay wàcceewaat. Waaye déedéet, bul nangu mukk nit ñi yóbbu la fa nga yëggul. Yemal fi nga yem rek, doon nit. Moo tax Yàlla ne ko yonent bi nee leen man nit laa, subhanallah, nit laa. Waaye nag dëgg gi mooy Yàllaa ma yebal ci yéen. Loolu moo tax yenn saa yi nga gis réere laatekat yi ak tappalekat yi dañuy wax ba mu yàgg ni man damay yéeg ci kaw asamaan, damay fanaani asamaan guddi. Du ngeen koy dégg léegoo-léeg. Xam nga lu tax ñu di ko wax? Ñoom ñooñu ay tappalekat lañ, dañoo gëm ni pour nit ñi gëm la faaw nga yéeg asamaan di wàcc. Moo tax ñuy nax doomu aadama yi naan leen dama yéeg asamaan di wàcc. Waaye nit ñi lay teg ci place bi nga yëggul dañoo bëgg a teg prétexte pour weddi la, waaye boo fa bëggoon a yóbbu sa bopp sax dañu lay weddiwaat ñoom. Moo tax ñi naan la yéegal asamaan ñu doog laa gëm, même boo ne woon yéeg naa asamaan it dañ naan yow waxoo dëgg, loolu mënta nekk. Moo tax lii dëgg mooy nit nga, jàng nga bay jàngale, yemal ci cadre nit. Dëgg gi mooy am nga xam-xam, jàngale ko te yem ca nit nga, doo lenn lu dul nit, doo Yàlla, doo malaaka, doo yonent, nit nga, yemal ci loolu. Hal kuntu illa basharan rasula. Bul yóbbu fenn sa bopp, yemal fi nga war a yem rek. Loolu la yonent yéefar yi doon wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam naan ko maa li hada rasuli yakulu taama wa yamshi fi l aswaq lawla unzila ilayhi malakun fa yakuna maahu nadira aw yulqa ilayhi kanzun aw takunu lahu jannatu yakulu minha wa qala zalimuna in tattabiuna illa rajulan masxura. Ñu ni waaw, yonent boo xam ne day lekk comme ñun ni ñu lekkee, di naan comme ñun ni ñu naanee, di dem ci marché bi di jënd ak jaay, loolu yonent la. Da nga koy dégg ba tey Moodu, léegoo-léeg nga dem ci marché bi, waaw oustaz boo xam ne foo dem ci marché yi fekk ko fa. Waaw oustaz bu demul marché lu muy dunde? Ah, oustaz bi day dem marché comme ñëpp ngir mën a dund. Yonent bi day dem marché comme ñëpp ngir mën a dund. Oustaz buy lekk, yonent buy lekk comme ñun, bu lekkul day dee, bu naanul day dee. Waaye nag dëgg gi mooy Yàllaa ko yebal. Moo tax ñu ne yonent boo xam ne day lekk comme ñun, day naan comme ñun, di dem marché ci ñun noonu, waaw bu ñu luñ jaay mu jaay, loolu yonent la. Ba mu yàgg ñu ne lawlaa unzila ilayhi malakun fa yakuna ma'ahu nadira. Waaw, Yàlla dafa xamul.
Yàlla ke daa waroon a yónni beneen malaaka mu ànd ak Muhammad ngir mu di ko dëgëral, lu mu wax mu ni dëgg la. Gis nga de, il faut que ñu wut prétexte pour weddi la, faw ñu wut dara. Léegi buñ ko amul nag, boo demee marché ñu oustaz buy def marché, man du ma du kooku du ma jiite. Waaye loolu yëpp du prétexte. Wala ñu ne waaw, yonent boo xam ne yow amoo dara, ah, Yàlla mënu ko war a jox sax alalu àdduna yëpp, wala jox ko tool boo xam ne lu mu bëgg am ko. Waaye yonent boo xam ne yow yaa gën a ñàkk ñëpp, boo añee doo reer, ba pare nga taxaw fi naan Yàlla nee na. Dégg nga ko? Waaye nag loolu yëpp ay tappale la, ndax Yàlla ci boppam xam na ni même bu malaaka wàccoon ànd ak yonent bi duñ ko gëm. Ndax waxoon naa la ko keroog, walaw annana nazzalna ilayhim almalaikata wa kallamahum almawta wa xasharna alayhim kulla shay'in qubulan maa kaanu li yuminu illa an yasha Allah. Nee na Yàlla mu ni su ma yebaloon malaaka yi yëpp, waxul benn sax de, yëpp naan gëm leen Yàlla, nee na duñu ko gëm. Ñi dee woon dekk naan gëm leen Yàlla, nee na duñu gëm Yàlla. Àdduna si sépp, picc yeeg xar yeeg bëy yeeg ñëpp naan gëm leen Yàlla, nee na duñu gëm Yàlla lu dul ña Yàlla bëggal ak gëm Yàlla kese. Kon ay tappale rek la ñuy def. Yàlla mu ni wa qaala alladina laa yarjuuna liqaana lawla unzila alayna almalaikatu aw nara rabbana laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, gëmuñ ne danañ dee dajeek man, ñoom dañoo dem ba ni waaw, Yàlla moom xamut li muy def. Lu tax Yàlla yónniwul malaaka yi ci boppam muy yónni Muhammad mi? Lu tax Yàlla yónniwut malaaka yi? Wala sax Yàlla moom lu tax muy yónnee? Na wàccal boppam wax ak ñun. Aw nara rabbana, na wàcc wax ak ñun. Laqad istakbaru fi anfusihim wa ataw utuwan kabira. Yàlla mu ñu rëy rëy rëylu nañ, bew nañ, bew nañ, weddi nañu Yàlla, ñoo xam nañ dem. Waaye nag suñu borom tabaraka wa taala mu ni bis ba ngeen di gis malaaka muy wax ak yéen du yomb ci yéen mukk. Yawma yarawna almalaikata laa bushra yawma idin lil mujrimin wa yaquluna xijran mahjura. La ilaha illa Allah. Nee na ko bis bi malaaka yi di wàcc ngeen leen di teg bët du yomb mukk ci mujrimuna yi, ci kàccoor yi. Lu tax? Parce que ñetti yoon rek ngeen di gis malaaka yi, mën na koo ëpp nag. Bi ci njëkk mooy lan? Bis bu ngeen di dee malaaka bi wàcc di rocc seen roo, loolu du yomb. Bis biñ leen suulee seen bàmmeel malaaka yi ñëw di leen laaj, loolu du yomb. Yowmal qiyaam malaaka yi wommat leen jëme leen sawara, loolu du yomb. Lii daal ngeen di gisee malaaka, waaye malaaka mu wàcc naan Yàlla nee na du ngeen ko gis mukk. Kon lii dëgg mooy nit booy waare di waxtaan ci diine, toog comme nii ma toogee ci bank bi, nit ñi toog ci suuf, bum la yóbbu fenn fu dul doomu aadama képp nga. Dangaa xam dara di ko jàngale dong, ndax li ngay jàngale yaag ñoom ñi ngi koy jàngale yéen ci bokk yem. Li may jàngale maa ak yéen noor ci bokk yem, dama koy wax ba noppi nu bokk jëfe ko. Su ngeen gisee ma wax ko ba noppi def leneen, da ngeen a war a toog fii ni ma sëñ bi li nga waxoon defoo ko, defal lii, loolu la Yàlla wax. Dégg nga ko? Bul gis mukk ustaas di def lale nga naan ustaas def na ko kon baax na. Déedéet, bu defee lu baaxul ne ko ustaas Yàlla nee na lii baaxul. Muy wax dara bul ni ustaas bee ko wax kon baax na, déet, ne ko ustaas li nga wax Yàlla waxu. Kon képp koo déggati muy wax ci Yàlla ak ci yonent bi, bu nee la Yàlla nee na yonent bi nee na, bul wut prétexte mukk ngir weddi ko. Alquranul karim Yàllaa ko wax, wax na ko, dëgg la. Xanaa kay ku ñëw di wax waxi boppam ak waxi maamam, yaay xool la nga ca mën a gëm nga gëm ko bu dee dëgg, la nga cay weddi bu dëppoo wut ak Yàlla ak yonentam nga weddi ko te ko ne. Waaye li feeg mi ngi lay wax li Yàlla ak yonentam wax, amuloo benn sañ-sañ pour weddi ko, gëm rek sëñ bi. Bu dee kenn ko wax wala ñaar wala ñett, bu dee ki ko wax dañ koo bañ wala dañ ko bëgg, bul ci xool loolu. Dafa rafet wala dafa ñaaw, bu ko ci xool. Am na xaalis amul xaalis, bu ko ci xool. Lan ngay xool? Li muy wax fan la ko jëlee? Ci borom bi tabaraka wa taala. Am na xaalis, bul ko lijjanti. Amul xaalis, bu ko lijjanti. Ñaaw na, rafet na, bëgg nañ ko, bañ nañ ko, bu ko lijjanti. Dégg nga wax bi? Kon loolu mooy mbir mi. Fa qaa, dégg nga ko, abasharun minna wahidan nattabi'u inna idan la fi dalalin wa su'ur. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ca ña nga xam ni dañuy gëm diinam ji te duñ ci xool benn prétexte pour weddi. Léegi rek su ko defee rek Yàlla nag day défendre ay yonentam, parce que nee nañ ko moom day ab narkat la boo xam ni dafay ngand ngandulu rek naan maay Yàlla man la yónni te Yàlla yónniwu ko, day naxaate. Yàlla nag dikk di weddi loolu. Yàlla mu ni sa yaalamuuna, xalsa danañ xam, Ñoom de danañu xam. Du tey nag. Gadan, ëllëg danañu xam. Manil kadaabu, ana kan mooy narkat bi? Al ashir, ak kan mooy ngand ngandalu kan la? Bu ëllëgee danañ ko xam. Kon Yàlla mi ngi défendre yonentam. Yonent bi di waxkatu dëgg. Waa ji waare fii di waxkatu dëgg. Yow Yàlla digalu la tontu de Moodu. Yàlla mooy tontul boppam ni la bàyyi leen. Yàlla yàgg yàgg naa wax yonent yi isbir ala ma yaquluuna. Ñoom la ñuy wax muñal. Waaw kay, li ma mënul comprendre kay mooy ustaas boo xam ne lu ko waaye wax mu tontu. Du loolu moom mënuma ko comprendre. Yow da ngay waar ci Yàlla ak ci yonent bi, dégg ay wax bàyyil, bul tontu ci loolu. Waxal li Yàlla wax ak yonent bi rek. Sa ya'lamuna gadan manil kaddaabul ashir. Loolu la Yàlla borom bi tabaraka wa taala wax. Bu ëllëgee danañ xam ana kan mooy ki doon wax lu dul dëgg ak kan mooy ki rëy rëylu ki. Yaakaar naa ne ki rëy rëylu mooy ki ñu ni Yàlla nee na lii, nga ni déet, du ma def li Yàlla wax. Yaakaar naa kooku mooy ki rëy sow, dégg nga ko. Su ko defee nag, inna ni ki ñun Yàlla mursilu aji yabal lañ, aji yónni lañ, annaaqati ak gëléem, fitnatan muy ab natt, fitnatan muy ab natt lahum ñeel leen. Fartaqibhum, nang leen fuuglu yow Saalix, wastabir, te nga muñal leen. Saalix bi mu wootee, gaa yi lu nekk wax nañ ko pour bañ koo gëm. Lu ne wax nañ ko pour bañ koo gëm ci lii ma nettali sànq. Bañ demee ba xam ni pexe amul, ñu ne ko léegi d'accord nañ, su fekkee dëgg ngay wax, indil ñu benn kéemtaan pour ñu gëm la. Kéemtaan gi nag ñoo koy tànnal suñu bopp, mooy doj wu mag wële, fexeel ba doj wi génnee gëléem. Loolu yombul Moodu. Fexeel ba doj wi génnee gëléem di dox di dem, ñu xam ne gëléem gi génn na ci doj wi, ñu gëm ne léegi nag yonante nga. Def ko. Boo ko defee day ñu gëm la. Parce que ñoom dañoo wax ne ko innama anta, qaalu ya Salih, innama anta, wala qaalu innama anta min almusaxarin, ma anta illa basharun misluna, fa'ti bi ayatin in kunta min alsadiqin, fa'ti bi ayatin in kunta min alsadiqin. Qaala hadihi naqatu. Léegi nag gëléem a ngoog. Bañ ne ko gëléem lañ bëgg, indil ndox ñu gëm la, mu ñaan ci kàttanu Yàlla sunu borom, Yàlla génnee gëléem ci doj wi. Moo tax Yàlla mu ne inna mursilu naaqati fitnatan lahum, maa yebal ak gëléem mu génn, waaye nag ngir nattu leen, xool ba xam li ñuy wax dëgg la am du dëgg. Fitnatan lahum. Mu ne ko yow Saalix, fartaqibuhum, suivre leen, surveiller leen rek, surveiller leen, wastabir, taga muñ nag, xaar ba xam luy xew. Wastabir, taga xaar luy xew. Gëléem gi nag sëriñ bi, gëléem la gu kéemtaane. Bi mu ñëwee Yàlla ni ko wa nabbihum, na nga leen xabaar, na nga leen xamal ne annal maa, niki ndox mii, ndoxum dëkk bi benn teen moo ci nekk, ci la ñëpp di naan, wala benn forage moo ci nekk, ci la ñëpp di naan, waaye daal benn naanukaay la, ci la ñëpp di daje di naan. Mu ne ko Saalix, ne leen kat annal maa, niki ndox mi, xismatun, ab xaaj la léegi, baynahum, seen diggante waa dëkk bi ak gileem gi. Léegi nag gëléem gi ñëw na, dañuy xaaj ndox mi. Bisub tey bii yéen yéenay naan, ëllëg gëléem gi mooy naan. Bu kenn laal ndox mi nag. Kullu shirbin, naan gu nekk, muxtadar, am na ñu koy teewe. Bu tayee waa dëkk bi teew naan, bu ëllëgee gëléem gi teew naan. Waaye nag kullu shirbin muxtadar. Moo tax Saalix mu leen haadihi naaqatun laha shirbun wa lakum shirbu yawmin maalum. Gëléem la goo xam ni am na bés bu muy naan, ak yéen it bés bu ngeen di naan boo xam ne kenn ku ci nekk xam na bisam, su jotee ngeen naan. Gëléem gi nag Yàlla bëggul ku ko def dara, Yàlla bëggul ku ko rey, bëggul ku ko lor, bëggul ku ko dóor.
Moo tax Saalix daf ne leen wala tamassuuha bi suu'in fa yaxudakum adabun azim. Nee na bu leen laal gëléem gi ci benn lor, su ngeen ko defee sun borom tabaraka wa taala daf leen di mbugal mbugal mu metti. Dégg nga ko, bu leen laal gëléem gi, su ko defee da leen di Yàlla da leen di mbugal. Yàlla yonent Yàlla Saalix waxaat ne qaala hadihi naaqatun laha, subhanallah, laa ji maa ngi koy bëgg a fàtte. Hadihi naaqatullahi lakum ayatan, hadihi naaqatullahi lakum ayatan fadaruha taakul fi ardillah wala tamassuha bi suu'in fa yaxudakum adabun qarib. Mu ne leen lii day gëléemuk Yàlla la, sun borom tabaraka wa taala Yàlla moo ko yebal. Ayatan nag muy kéemtaan ci yéen, yéen a ko laaj. Fadaruha taakul fi ardillah, bàyyi leen gëléem gi muy lekk rek ci suufu Yàlla ji, bu ko kenn sàmm sax, bu kenn ni may sàmm gëléem gi maa koy womat, bàyyi leen ko. Fadaruha taakul fi ardillah wala tamassuha bi suu, bu leen ko laal nag ci dara lu ñaaw. Bu ngeen ko laalee fa yaxudakum adabun qarib, mbugal mu gaaw da leen di dikkal. Bàyyi leen gëléem gi. Waaye nag Moodu, gëléem gi sonoon na leen, ndax bu tayee ñu naan, bu ëllëgee ñu naan, dem nañ ba sonn. Léegi nag ñu ni nañu rey gëléem gi. Laa ilaha illa allah, nañu rey gëléem gi. Déglu leen xissa bii ma leen di wax, du xissa sax waaye ab jàngat bu ma ci am la. Mu ne ñu ni nañu rey gëléem gi. Saalix nee na bu leen laal gëléem gi, bu leen ko lor. Ñu dem ba ni nañ ko rey, waaye nag biñ demee ba ni nañ ko rey, kenn ñi mu wut a rey gëléem gi. Déglu leen bu baax sëñ Pam Ndiaye, maanaam nit dana bon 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 ba àgg ci mbon, waaye nag léegoo leeg dana ragal tuuti Yàlla. Gis nga waa dëkk bi bañ demee ba ni kat gëléem gi sonal nañu, nañ ko rey, ak la ñuy bon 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 bon, ñemewuñoo rey gëléem gi ndax ragal nañ mbugal mi, ragal nañ ci Yàlla ji. Waaye nag am na benn waay boo xam ni xelu waa dëkk bi dem na ca. Déglu leen wax ji de, am na benn waay boo xam ne xelu waa dëkk bi dem na ca ci lan? Ci mbonteem, ci sañ-sañam, ci ñàkk ragal Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax sëñ bi boo nekkee cib dëkk wala cib koñ wala ci kër wala sax cib chantier wala foo mën a nekk ci àdduna, wattandikul fu ñu waxee lu ñaaw rek xel yépp dem ci yow. Wattandikul fu ñu tuddee saw tur rek ñu ni ñeme na ko. Déedéet, fexeel ba fu ñu waxee lu baax ñu ne ah diw de lañ ci yaakaar, fexe ko. Waaye fu ñu ne lu bon lii ñu ne ah diw de boo ko ko wooyee mu def ko. Nañu ko wattandiko. Moo tax Yàlla mu ni, déglul, Yàlla mu ni fa naadaw, ñu daa di woo, ñoom ñépp ñu daa di woo saaxibahum, seen waaja. Fa taaata, mu daa di ràngoo. Fa aqara, mu daa di rey gëlëm ga. Baatu fa taaata ñaari firi la ci borom xam-xam yi wax. Fa taaata ñu ne mu ràngoo, lan la ràngoo? Jaasi ja la ràngoo dem rey gëlëm ga. Ñeneen ñi ni fa taaata mu ràngoo sàngara sa ba mandi, maanaam bañ ne ko jógal rey gëlëm gi, dafa mandi ba muuroo mandi ma, mandi na ba xamatul fu muy taxaw, dem rey gëlëm ga. Fa taata fa aqara. Waa ji ma lay wax nag, subhanallah, waa ji ma lay wax mooy waa ji gënoon a yées ca jamono jooja, waa ji gënoon a bon ca ñooña. Dégg ngeen de, Xidaar Ibnu Salif lañ koy wax, Xidaar Ibnu Salif ku bon la. Yàlla nee na idim baata ashqaaha, jamono ba nga xam ne yebal nañ ashqaaha ka ca gën a bon. Kon ki gën a bon lañ yebal mu dem rey gëléem gi. Kooku benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog ak yonent ak Ali, saxaaba Ali, Yàlla na ko Yàlla gërëm. Mu ne ko aliyun atadri man ashqa nnaasi min al awwalin, ndax xam nga ki gën a yées ci nit ñu njëkk ña?
Ali ni ko allahu wa rasuluhu aalam, Yàlla ak yonentam rek a ko xam de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko aaqiru naaqa, waa ja reyoon gileem ga moo yées ca ñu njëkk ña. Danaa dikk de. Kon kooku moo yées ca ñu njëkk ña. Kon ñun ñëpp laay bàyyiloo xel, nañu wattandiku fuñ ne nañ def lu ñaaw lii rek so xel dem ca waaja ca diw, nañ ko wattandiku, nañ ko moytu. Waaye nañ fexe ba bokk ci ñi nga xam ne fuñ ne nañ defi lu baax xel yi dem ci waaja. Fuñ ne ay ku ñuy dimbale ci lii, ñu ne ah diw de yaakaar nañ ko ci, ay ku ñuy jàngal nangam, ay ku ñuy, waaye buñ ne waaw man de bëgg naa dem toj kër sàngam, xel yi dem ca diw. Sàcc nañ bëy sàngam, xel yi dem ca diw. Sàcc nañ xar sàngam, xel yi dem ca diw. Ku nekk war naa wattandiku lu ne mel, sëriñ bi. Te gis nga ñu bon ñooñu dañoo am ay sët ci àdduna bi ba tey. Dëkk boo dem fu ñu yëkkatee lu bon dana am xel yi kuñ dem. Dëkk boo dem nag, ba quartier boo dem, fu ñu nee lu bon lii xel yi dem ca diw. Dañuy dem a dem ba kër goo dem sax daanaka boo wattandikuwul bu ñu waxee lu bon lii ñu ne diwa. Dégg nga wax bi? Moo tax sa xadis bi ma doon wax sànq, yonent bi da kaa continuer Aliyu ni ko waaw ndax xam nga kon ki gën a yées ci ñu mujj ñi? Atadri man ashqa nnaasi min al axirin, xam nga ki gën a yées ci ñu mujj ñi? Aliyu ni ko allahu wa rasuluhu alam, Yàlla ak yonentam rek ko xam day. Yonent bi ni ko qaatiluka, ki la nar a rey ëllëg mooy ki yées ci ñu mujj ñi. Laa ilaha illa allah. Mu ne ko ki la nar a rey ëllëg yow Aliyu, ki la nar a rey ëllëg mooy ki yées ci ñu mujj ñi. Waaye nag xoolal ñaari histoire yi. Gëleemu Saalix nga bañ ko bëggee rey, xel yépp daa dem ci waaja Xidaar Ibnu Saalif. Waaye biñ toogee di réunion war a rey Ali Ibnu Abi Talib, saxaaba bu yonente bu baax boobu ndeysaan, nga xam ne bu ñu histoire am taxoon a jóg tey, buñ la ko nettalee da nga yéemu ci Yàlla. Allahu akbar, ku baax koo kii. Ñuy réunion pour waxtaan kan moo ko war a rey, ndax boromi dooleen fa, boromi kàttan nañ fa, waaye kenn ñemewul. Waa ji ñuy wax Abdurahman Ibnu Muljam moo jóg ni mën naa koo rey, bàyyi leen maag moom. Ñu ne ko waaw mën nga ko de. Subhanallah. Moo tax fu ñu nee lu bon lii rek xel yi dem ca diw, diw moomee war naa tuub, diw moomee war naa tuub. Fexe ba bokk ci ñi nga xam ne bu ñu waxee lu baax ñu xalaat ko. Dégg nga wax bi? Moo tax Xidaar Ibnu Salif day am ay sët ci àdduna bi ba tey. Fu ñu nee nañ def lu ñaaw li rek, bu ñëpp ragalee dana am ko jóg ni man la maa koy def. Yàlla ñu ci Yàlla musal sëñ bi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax Abdurahman Ibnu Muljam bañ ne kuy rey Ali moo jóg def, moo jóg volonté wu ni mën naa koo rey. Waaye xoolal fa mu ko rey fan, bàyyi ko ba mu julli ji fajar, toog ci buntu këram daanaka ba muy jóg di julli ji fajar. Bi muy julli ji fajar moom Ali mu ngi naan as-salaa as-salaa, jóg leen julli, jóg leen julli. Ay waay ku mel nii ku koy rey, jóg nga fajar di dem jaamu ji Yàlla naan as-salaa as-salaa, julli, jóg leen julli, jóg leen julli, suba jot na. Nga kar ko dóor ko, dóor ko jaasi, ah yàq kanam gi yépp. Ali sax taw na ab diir deewul. Waaye bañ jàppee waa ji Abdurahman ibn Muljam, parce que ñett lañ, am na ñaar ñu daw, waaye Abdurahman ibn Muljam bañ ko jàppee indi ko ci Aliyun, lan la ko Aliyun wax? Ne ko Abdurahman, ndax man dama laa mas a def lu ñaaw? Mu ne ko déedéet. Ndax dama laa mas a wax lu ñaaw? Mu ne ko déedéet. Ndax dañu séq dara loo xam ne lu ñaaw la? Mu ne ko déedéet. Kon lu la ko def loo? Xanaa bon rek. Gis nga wax bi sëñ bi, ah moo tax am nga ci degré bon fi ngay toll ci mbon, lu la nit mën a defal ci teraanga doo ko xool, yow bon gi da ngay nga da ngaa bon rek, faaw nga bon. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Dégg nga ko fa waaw kay, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Fa naadaw ñu woo saaxibahum seen waaja, fa taata mu daal di muuroo, fa aqara mu ray ko. Yàlla nag mu ne fa kayfa kaana adaabi wa nudur, fa kayfa kaana naka la nekkee adaabi sama mbugal, wa nudur ak samay waare. Kon xool leen ci bu baax ngeen bàyyi ci xel. Moodu, loolu mooy tafsir, lii mooy tafsir Moodu. Boo gisee yenn saa yi wax ji di bari, parce que Yàlla fu mu waxee rek ni xool leen li ma wax, bàyyi leen xel sama mbugal mi. Lu tax? Daa bëgg ñu bàyyi ko xel pour mën a waaroo. Loolu la. Waaw, ma su ma tafsir bi mënoon na gaaw, mënoon naa ñëw rek xushaan nangam sangam abu saarum nangam sangam wala tafsir naa. Mais nag indi xissa yi ak li Yàlla tax mu rënk ko ca, indi ko day amaale solo yenn saa yi. Su ko defee nit ñi mën a xam ne ah kon lii la Yàlla di wax. Loolu mooy njëriñ bi.
Yàlla ñu Yàlla dimbale sëñ bi. Yàlla nag mu ni lan laa leen bugalee ñoom waa Saalix, comme léegi rey nañ gëléem ga nag, kon bugal war naa tàmbali. Yàlla mu ni innaa nekk ñun arsalnaa yebal nañ alayhim ci ñoom sayxatan benn yuuxu, sayxatan yuuxu waaxidatan ba di benn benn yuuxu. Fa kaanu ñu daal di nekk ka hashimil muxtadir. Ka hashim al muxtadir mooy mboobitum ñax, mboobitum ñag, mboobitum ñag, mboobitum ñag nag xam ngeen ñag moom, ñag xam ngeen ko. Ab ñag boo ko ñagee dem uti ay ngeer ak ratak yooyu ba ñag sab ñag, da ngay dem ba mu yàgg nga ñëw fekk ci suufu ñag bi xolitu ngeer ya ak rat ya rot ca suuf. Loolu danañ ko wax ka hashimil muxtadir, loolu mooy hashimul muxtadir. Wala gétt goo xam ni da nga faa yóbbu am mboob, nag yaag fas ya lekk lañ lekk ba noppi, la ca des ñu sànni ko di ko mboob, di ko joggate. Loolu mooy hashimul muxtadir. Yàlla mu ne nag ba malaaka ma ñëwee yuuxu, benn yuuxu rek la yuuxu. Mbugal mi mooy malaaka mi daa ñëw ci dëkk bi daal di yuuxu. Ba mu yuuxoo ñépp mel noona, ñépp mel ni am bopp wadd. Comme ñag boo ñëw rek yëlëb ñag bi, ñax may ruus, noonu la waa dëkk ba ruusee ngir yuuxu gu am kattan. Loolu nag sëñ bi da nga ciy dégg ni Yàlla ko bari kattan la sëriñ bi. Maanaam menn malaaka yuuxu genn yuuxu ñu mel noona. Yàlla ñu Yàlla bësal ci def lu bon. Yàlla mu ni wala qad yassarnaa, yombal nañ alqur'ana alqur'an li dikri ngir jàng ak dégg maanaami ak mokkal. Fa hal min muddakir, ana kan mooy waaru mu waaru ci lii ma wax. Ñu daal di jóge ci Saalix dem ca Luut. Luut kaddabat weddina xawmu luutin, niti Luut ya, bin nuduri ca waare yonent Yàlla Nuux ba alayhi salaatu wassalaam. Yonent Yàlla Luut moom ay nitam lan doon def, ñoom ak ngóor jigéen lañ doon def. Dañu amoon ay jigéen ca dëkk ba, waaye nag ñu bàyyi fa jigéen ña di dem ca góor ñi di sëy ak ñoom ak ngóor jigéen. Wa qaala lahum axuhum luutun alaa tattaquun. Lu ci topp sëriñ bi, inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atiicuun wa ma asalukum alayhi min ajr in ajri illa ala. Lu ci topp, atatuuna dukraana minal wa tadaruuna ma rabbukum min bal antum qawmun. Waaw góore waay. Yàlla mu ne leen, yonent Yàlla Nuux mu leen, yéen day seen mbokk laa, te ngeen a ragal Yàlla. Man de ab yonent laa bu wóor, Yàlla ma yónni ci yéen, te laaju ma leen ci waare wi dara, fay ko ma leen day. Waaw, ndax da ngeen fi bàyyi seen soxna yii lew leen doom, jigéen ñu baax ñii lew leen doom, ngeen bàyyi leen fi dem di sëy góor ñi, ndax da ngeen koy def? Ay waay, bàyyi leen ko. Bal antum qawmun aaduna, yéen ay nit yu dëng ngeen. Yàlla nag yebal fa Luut. Ba Luut ñëwee nag di leen waar, waaye soxna Luut moo leen di dimbale ci mbonte gi. Moo tax bu la Yàlla suñu borom bi nattoo soxna su doy waar, da ngay sonn. Xam nga bu soxna si baaxoon tuuti sax, bu Luut jaaree fii wax, soxna si jaar fii wax mu tane. Waaye bu Luut jaaree fii wax, soxna si di leen waaye kii gëmul dara. De loolu dafa doy waar sëñ bi, ah dafa doy waar. Waaw, maanaam soxna ci boppam impact bu garaaw lay def ci sëñ bi. Maanaam sëñ bi waare soxnaam impact bu garaaw lay def, ndax lu ci gën a bari prétexte yi ci moom lañ koy jaare. Xalaatal sëñ bi toog fi naan ah muur leen seen yaram wi, de leen muuru, te yow sa soxna du muuru. Waaw, loolu est-ce que dana jariñ waa dëkk bi? Bàyyi leen fecc mi, te yow sa soxna mooy jiite fecc mi. Loolu maa dina yomb? Du yomb. Ah, moo tax gis nga ustaas yi, seen soxna yi di dimbaleen leen seen jëkkër yi. Wallahi alazim, maanaam soxna yi ustaas yi nañ dimbale seen jëkkër yi, ndax waxuma ne seen jëkkër yi, waaye nit ñi la ji dimbale. Waaw, Ndax yow même bu ustaas bi waxul ni muuru leen, waaye fu ñu gisee sa soxna mu muuru, dañ naan kii ku baax la, nañ muuru mel ni moom, ndax ustaas bi moo ko yor. Ah, fu ñu la fekk ngay def lu baax, dañ naan def leen lu baax ndax ustaas bee ko yor. Waaye yow yaay jiite xeesal mi ba pare, ustaas bi naan xeesal baaxul. Loolu sëñ bi du yomb. Su ko defee ustaas bi di ko mën a waxati te dëkk bi duñ ko bàyyi. Bàyyi leen mèche mi te sa soxna mooy meesaate, am na salon di mees nit ñi ba yopp, yow ustaas bi naan bàyyi leen mees mi. Loolu yow soxna si dimbaliwul ustaas bi, dimbaliwul waa dëkk bi. Léegi nag soxna si Luut moo daan bu Luut lu mu wax rek soxna si ne leen da leen di nax, ñëw leen. Bu Luut amee ay gan sax, moom mooy génn ni Luut am na ay gan yu góor, ñëw leen. Du yomb, dafa yonent Yàlla dafa sonnoon, daa sonnoon trop. Yàlla nañu Yàlla musal ci soxna su mel noonu. Waaye Yàlla nag mu ni bañ nekkee di def affaire góor jigéen, Yàlla mu ni innaa ni ki ñun arsalnaa yebal nañ alayhim ci ñoom xaasiban, ñoom it ngelaw la, waaye nag xaasiban gi bokkut ak riixan sarsaran. Xaasiban ngelaw lu ànd ak xeer. Ngelaw lale dafa ngelaw lekk duu, ngelaw lu ni tekk, waaye nag seddaay ba wéew rek ngay dégg seddaay ba. Waaye bii nag ngelaw lu ànd ak xeer la, xeer yi nag day toj seen bopp yi rek, vip vip vip. Moo tax góor jigéen boo gis daanaka noonu rek lañ koy bugalee ñaare. Daanaka boo seetloo noonu mooy seen mbugal daana ñaare, dóor xeer di dóor xeer rek. Yal nañu Yàlla musal ci loolu. Dégg nga ko, xaasiban ngelaw lu ànd ak doj xeer, illa ala luutin, ba mu des du waa kër Luut de, ba mu des ñooñu Luut ya ña ko gëm. Bu dee waa këram am na ñu ko ca gëm, ci aala Luut lañ bokk. Ka dëkk ca àll ba te gëm ko, ci aala Luut la bokk. Yàlla mu ne waa dëkk ba yebal naa ci ñoom ngelaw ñu leen di sànni ay xeer, bopp yi di toj. Illa aala luutin, ba mu des waa kër Luut ya, mooy ña gëm Yàlla, ña gëm Luut, ña nangoo topp Luut, ñooñu day bokkuñu ca mbugal mooma. Najjaynaahum, ñoom kat mbugal muccal naa leen bi saxarin, ca suba teel laa leen muccal. Ñoom dañoo xëy suba teel rek ba muccal leen ñoom, bi saxarin, ca suba teel. Nicmatan, muy ak xéewal nag, min indinaa, gu jóge ci ñun. Ndax ba may mbugal dëkk ba mën naa mbugal ñépp, waaye nag mu xéewal leen bañ leen a mbugal ñoom, parce que gëm nañ Yàlla. Waaye nag kadalika, naka noonu najzi la ñuy fayee man shakara, képp ku sant Yàlla, mooy képp ku topp Yàlla. Ku topp Yàlla, topp yonentam yi, nii laa lay defalee. Mooy lu mën a xew yow da nga mucc. Jafe-jafe lu mu bari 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 da nga mucc. Mbugalum sun borom lu mu bari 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 da nga mucc. Kadalika najzi man shakara. Yàlla nag mu ni wa laqad andarahum, wallaay waar naa leen, waar naa leen, xupp naa leen, batshatanaa, sunu mbugal mu metti mii. Nee naa leen bàyyi leen lii, bàyyi leen lii, wax naa leen ko ba sonn. Waaye nag fa tamaaraw, ñu sikk sàkk rek, bin nuzuri, ca xuppeeg suñu borom ga, ca waare suñu borom ya, ñu sikk sàkk rek naan du dëgg, du dëgg, du dëgg, ba mbugal bi wàcc ci seen kaw. Yàlla mu ni wa laqad raawaduuhu, ñoom day sàkku nañu yonente ba Loot, sàkku nañu ca moom, an dayfihi, ca ay ganam. Maanaam dafa am ay gani malaaka yu ko seet si woon, def ay yére, def ay waxambaane yu taaru yu rafet yoo xam ne kenn mësu ko gis ñu mel noonu. Bañ agsee rek soxna si daw ni leen: "Ah, sama jëkkër am na gan yu góor de, kaay leen, ñëw leen." Wax nañu sax dafa yoroon benn gënn, parce que bu mënatul génn dem bi wër waa dëkk bi, waaye bu gan yi ñëwee rek mu daal di jël gënn gi rek daal di ni koŋ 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 koŋ, daal di dëbbu. Bu dëbbee rek ñëpp dégg ñu ni kon Luut am na ay gan, nañ leen dem seeti gan ya. Bu ko defee ñu ñëw jéem a moy ak ñoom Yàlla. Gis nga ko sëñ bi, dafa doy waar, dafa yéeme. Léegi nag wa laqad raawaduhu, sàkku nañu ko, an dayfihi, ca ganam ya. Waaye nag ba ñu ko sàkkoo, comme ay malaaka lañ, dañoo ñëwoon ngir indi si mbugal, ñu ñëw ni kon nañ leen jël. Yàlla mu ni fa tamas naa, ma daa di muur, ayunahum, seeni bët. Malaaka yi daal di yuuxu rek, seen bët yi yépp muuru, kenn gisatul dara, xamatuñ fooy jaar. Yàlla ne mu ni fa duuqu, na ngeen mos, adaabi, sama mbugal, wa nuduri, ak samay waare. Na ngeen ko mos, na ngeen ko xool, na ngeen ko xam bu baax ba mën a wattandiku lu ni mel. Dégg nga ko? Wa laqad sabbaxahum, Yàlla mu ni cuuyu naa leen. Cuuyu mooy suba teel ma ñëwal la.
Suba teel boo demoon seeti nit, da nga naan ko: "Ah, sëñ bi, man de cuuyu naa la tey." Mooy seeti naa la suba teel. Wa laqad sabbahahum, Yàlla mu ni cuuyu naa leen, bukratan, ca teel, adaabun, am mbugal moo xam ni mustaqirrun, buy sax la nag. Ndax ñoom ba leen Yàlla mbugalee, mbugal ma wàcc ca ñoom, ñu daal di dee, mbugal mooma du dakk, day sax ba àdduna di tukki. Ndax mbugal nañ leen mu dee, waaye ci seen biiri bàmmeel yi Yàlla mi ngi continuer mbugal mi ci ñoom, mustaqir. Suñ dekkee yowmal qiyaam, mu continuer mbugal mi encore ca biir sawara. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wa hum yastarixuuna fiha rabbana axrijna nacmal salihan gayra alladi kunna nacmal awalam nuammirkum ma yatadakkaru fihi man tadakkar wa jaakum annadir fa zuuqu fama lizalimina min nasir. Ñoom day dañu nekk ca biir sawara sax di yuuxu naan: "Ay Yàlla, baal ñu, suñu génnee danañ def lu baax, baal ñu, suñu génnee danañ def lu baax." Yàlla mu ne: "Ah, yéen ma may leen gën dund lu yàgg, ma waar leen, waarati leen, waarati leen ci loo xam ne ku mën a waaru da nga waaru, waaye ngeen lànk. Yebal naa yonentu Luut, ku ne yebal naa ko, waaye ngeen lànk. Fa duuqu, sa waay, mos leen mbugal mi waay. Fama li zalimina min nasir." Tooñkat amul kenn ku koy dimbale ëllëg ci kanamu Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Wa laqad yassarnaa, yombal nañu Yàlla, alqur'ana, alquran, li dikri, ngir tudd ak faat mokkal. Fa hal min muddakir, ndax am na kenn koy waaroo mu waaru? Ah, kon nu yem foofu insha Allahu taala ba ëllëg ak jàmm ci laaya 40. Kon sëñ bi, Yàlla nañu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiqu àdduna ak àllaaxira, Yàlla nañu Yàlla saxal ci siraatal mustaqim, Yàlla nañu Yàlla saxal ci siraatal mustaqim, Yàlla nañu Yàlla may dégg alquran ak topp ko, Yàlla nañu Yàlla may dégg alquran ak topp ko. Defal leen ko yéen it, Yàlla na ngeen mokkal alquran, Yàlla na ngeen wàcc ak jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole defal ñu ak dund ci siraatal mustaqim ak dund ci tawxiid. Dégg nga ko? Ah, yéen, am na benn waay boo xam ne dafa nekkoon ku gëmul Yàlla, maanaam catholique, catholique la woon. Waa ji dafa nekk ku siiw ci Sénégal, dafa nekkoon ku siiw ci Sénégal, ñépp xam nañ ko daanaka. Mu nekkoon catholique, waaye nag bi mu nekkee catholique dafa doonoon jàmbaar ci lu baree baree bari. Yàgg naa taxawu réew mi ci lu baree baree bari ci ay waxam ak i jëfam. Ah, Yàlla daf ko dimbale mu tuub dugg ci lislaam, mu tuub dugg ci lislaam. Dégg ngeen? Léegi li ma leen di dénk mooy yéen na ngeen ko ñaanal suñu Borom tabaraka wa taala saxal ko ci tawxiid. Ñaanal leen ko Yàlla, Yàlla saxal ko ci tawxiid. Ñaanal leen ko Yàlla it bu mu dajeek dara lu yàq tawxiitam. Ngeen ñaanal ko it mu sax ci tawxiid ba deewaaleek moom, suñu Borom nangul ko, ñun ñépp nu bokk daje àjjana. Dégg ngeen? Dégg ngeen ko? Kooku Guy Marius Sagna la tudd. Li tax ma di ko tudd fii nag ci tafsir bii mooy nun dañoo am gan gu bees boo xam ne ci lislaam ji la bokk. Loolu mbégte la war a doon ci ñun, am déet sëñ Pape? Mbégte la war a doon ci ñun. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa gisoon Omar ibn al-Khattab avant muy tuub ci lislaam, mu doonoon jàmbaar, di wax dëgg ak maandu, di défendre, di jàppale nit ñi ci lu bari. Yonent bi naw jikkoom, di ñaan Yàlla ngir kooko tuub dugg ci lislaam, ndax bu duggee islaam am ndam. Noonu nag daanaka la xaw a waa ji xaw a mel, doonte àggul fële, waaye nag comme tuub na ci lislaam, dañuy bëgg ñun ñëpp ñaanal ko Yàlla saxal ko ci tawxiid, Yàlla dimbale ko ba du daje mukk lu yàq tawxiitam, waaye mu sax ci ba génn ci àdduna, ñun ñëpp nu bokk daje àjjana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.